أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي لم يزل ينزل علينا نعمه التي لا تعد ولا تحصى. وصلاته وسلامه على رسولنا ونور قلوبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ومن والاهم إلى يوم الدين. السلام عليكم. هاجه العشق والود قد انحط قدرا عنده المسك والود. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tedd si nuyoo yi, di ñaan Yàlla li nuyoo ëmb Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, def ko sunu réew ba ñu mun a woy si jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal xéewal, def ko sunu réew ba ñu mun a dund si xéewal. Yàlla na Yàlla def barke si sunuy mbir bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, amaat nañ mbégte bu baax a baax àndaat ak yéen fii si seen émission Tànneefu Jikko yi, ngeen koy am seen télévision bu màgg bii di Nabi TV. Ngeen si ànd ak seen mbokku daara Oustaz Omar Gningue si thème yu wuute yu am solo di gën a nàmmat jikko yi. Di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak aafiya ba ñu ko yàgg, ba ñu yàgg ko mun koo taxawee, waaye yéen it ngeen yàgg koo mun a teewlu bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sëñ Fata mi nga xamante ni xàllal nañu yoon ba ñu mun a fesal sunu liggéey ak sunu waar si waar bi nga xamante ni moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi. Waaye it tamit di ko jox nuyoo goo xamante ni dinañu ko tegal mu jaarale ko mbooleem këru kilifa diine yi, ndaxte doy nañu yóbbal. Waaye it tamit di nuyu sunu ustaaz, sunu soppe Ustaaz Makhtar Sarr mi nga xamante ni ñimeel nañu, yokk nañu fit ba ñu gën a xam ni kuy wooteel diine ak kuy liggéeyal diine ak kuy liggéey te Yàlla tax doo noppalu. Lu nekk dina la gaar, ñun ngànnaayoo loolu di xaar lépp nag. Di ko jox nuyoo, di ko yóbbante it mu joxal ñu ko asatisa yi nga xamante ni ñi ngi si kër gi yépp. Mu mel ni ki moom doy nañu yóbbal si waa kër gi yépp, mu jotal leen sunu nuyoo. Di leen béggee it bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo seen émission bi di Tànneefu Jikko yi, di leen kontaane bu baax a baax, ndaxte kiy wax ku ko déglu la bëgg. Kon nag kiy wax ki koy déglu mooy mboqam. Mu mel ni ki bii passé àndoon nañ feet seen mbokk, seen xarit, seen soppe Oustaz Abdoul Aziz, ñu waxtaanee ndaw ñi ak alquranul karim, waxtaanee waajur yi ak ni ñuy yaree seen doom si diine, waxtaane njabootu islam, waxtaane njabootu jullit, naka la ñu war a mer ak alquranul karim. Mu mel ni ki thème boobu ñun ñëpp gis nañ ko, mu nekk lu am solo, lu mat a bàyyi xel, lu mat a bàyyi xel moom alquranul karim ak léegi ni ko ndaw ñi bàyyee ginnaaw. Te loolu nag nekkul fëtu ndaw ñi, fëtu waajur yi la. Waaw, kon Yàlla nañu Yàlla def ñu nekk njabootu alquranul karim. Yàlla nañu Yàlla def alquran nekk suñu cër bi jaay Seydina Muhammad. Ndaxte maam Cheikh El Hadji Malick dafa wax ni inna alqurana huwa al mizaanu taarifu minhu ma xawayta min al aswaaqi wa sadami. Soo bëggee xam cofeel gi nga ëmbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo bëggee xam xër gi nga xër sunu borom sallallahu alayhi, sunu borom subhanahu wa taala, yaa ngi ko mun a xamee si alquranul karim. Ku la gën a fonk alquran moo la gën a bëgg yonent bi. Ku la gën a nangoo liggéeyal alquran tey jii su fi yonent bi teewoon moo la koy gën a nangoo liggéeyal. Ku la gën a doyadal alquran moo la gën a doyadal Yàlla. Ku la gën a bañ alquran moo la gën a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu si Yàlla muccal. Alquran rek kay mbir mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni weeram bi ñu toll di ñaan Yàlla taas ñu si barke yi, taas ñu si leer yi, taas ñu it si yiw yi. Moom weer wi nga xamante ni si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, mu nekk weeru xéewal, weeru mbégte, weeru tedd nga, weeru liberté, weeru lépp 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 lépp. Waaw, Ndaxte Maam Cheikh El Hadji Malick waxoon na wa aamun summa sahrun summa yawmun ata fihi lhuda qarnul quruni sururun fi sururin fi sururin wa iidun duna ayaadil uyuni. Weeru gàmm la. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu mbégte yooyu bi jaay Seydina Muhammad, faj suñuy aajo biir ak biti bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey ñi ngi ànd ak yéen ci seen thème bi ñu bëgg a waxtaanee nay. Nay mu nekk nag lu doy waar, tas lu baree bari, yàq lu baree bari, te Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala xamaloon ñu ni dina ko yàq. Waaw, nay lu doy waar la. Bari na kër yu tas nayoo ko tas, du dara, du dara de, nay kase. Bari na ñaar ñuy ànd ba si yàgg ñu demeetul noonu, nayoo ko waral. Bari na ñaar ñu doon nekk ñoo xamante ni léegi fantasiroo nañ, nayoo ko waral. Léegi nag si ñi mu ëppee mooy góor ñi. Góor ñi ku la gën a nay nga ni kii la. Waaw, ñu néew si ñoom ñoo tabe, ku la gën a nay nga ni kii la. Loolu musiba la, musiba la. Góor gu nay moom loolu musiba la. Yàlla nañu si Yàlla muccal. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy xamal ni képp koo xamante ni fexe nga ba moytandiku nay, xamal ni yow bokk nga si ñi texe. Mbokk yi, nay dafa doy waar lool. Te gis nga alalu àdduna ji ñu yor, sunu kàttan yi ñu yor, sunu jot yi ñu yor, sunu temps yi ñu am, mënuñu koo def feneen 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 furul fi neex Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon lépp loo am rek tabe si, bis dina ñëw nga ñàkk ko, bis dina ñëw nga ñàkk ko. Ndaxte nit ki juróom a ngi nii chaque jour daf koy topp. Su doxee mu dox ànd ak moom, su toogee mu toogandoo ak moom, su tëddee mu tëddandoo ak moom, su tukki mu ànd ak moom, su duggee si géej gi mu ànd ak moom, fu mu munti nekk mu ànd ak moom. Bis njëkk mooy malakul mawti dina laaj sa ruux gi. Malakul mawti foo nekk mi ngi fa dina laaj sa ruux gi, yow rek lay xaar, yow rek la yàqamti sa heure jot ba mu xëcc. Kon nag fi ak yaa ngi dund, ngalawaay sa dund gi tabe si. Mooy lépp lu yiw rek loo xamante ni nit kuy dund war nga koo def nga def ko, te xam ni dund gi dafa gàtt, soo si tabewul jox ko Yàlla léegi nga ñàkk lépp. Waaw, léegi nga ñàkk lépp. Beneen bi mooy sa jëmm ji, sa jëmm ji, sa yaram bi, sa yaram bi sax yaa ngi koy xaar. Sax yi fi mu toll ñi ngi xiif xaar di yàqamti, ay waay kii moom kañ lay dee, xanaa nag tey dina ñëw, non weer bi moom war na see ñëw, non xanaa nag dina ñëw si semaine bi wala sax mu ñëw si bis bi, kañ lay dugg si suuf ñun xiif nañ, kañ lay dee. Chaque jour, chaque jour, chaque jour ña ngi lay topp, loolu rek la ñuy wax. Yàqamte ne nag ba bëgg a dee, bis day jot nga ni kën nag ñu dugal suuf sax yi commencé. Kon nag sa jëmm ji fii ak yaa ngi dund dee si dox mboq, dox mboq si tabee la bokk, dee si dox mboq, ndaxte jël sa temps ak sa xaalis paas dugg otam dem di seeti say mbokk, des fois soo amee dara bàyyi fa, loolu ku tawewul du ko def, ku tawewul du ko def. Soo nayee say cër sax day mujjee nay. Gars yi nag dañoo yaakaar nay si xaalis la, mais moo si gën a tuuti. Am na ñuy nay si daraja, am na ñuy nay si doole, am na ñuy nay si seen temps sax am na ñu siy nay. Waaw, kon nag sa jëmm ji fii ak yaa ngi dund tabe si, di dox di dox mboq, di dimbali nit ñi, di seeti ji nit ñi ak sa kàttan gi. Beneen bi mooy sa yax yi, suuf saa ngi koy xaaree pour maccar ko. Waaw, maccar sa yax yi, sax yi suñ lekkee pare suuf si maccaatee yax yi, ñu ngi koy xaar. Beneen bi mooy sa way doon nii, ñi ngi xaar nga dee ba ñu jël sa alal ji donn ko. Sa way doon nii yàqamtiwuñ dara lu dul nga ni pëlëng daan jël sa alal ji donn ko. Moo tax borom xam-xam yi sax ne su fekkee ni sa soxna dafa cibb ceeb si saaku ceeb bi, toog di tànn ceeb bi, ñu jekki-jekki ñu tàggee ko ne ko borom kër gi kat wàcc na, boobaa cibb boobu dootuñu ko yàq añ. Xam nga nuñ koy def, dañ koy delluwaat si saaku ba, jël saaku ceeb ba donn ko. Kon ngon la waaye tabeel, dëkk bi lu fi jar nay amul de, temps bi dafa gaaw, tabeel, xamoo tey la wala suba la. Waaw, te joxe it du la tee dee, ñàkk joxe tamit du la tee dee. Waaw, ku war a ñàkk joxe du ko tax a ñàkk, ku war a am ñàkk joxe du ko tax a am. Kon nag xam nga lan moo fi nekk? Tabeel te Yàlla tax ngay def li wajhillahi taala. Nay amul solo, nay day delloo kër ginnaaw, nay day delloo kër ginnaaw, lu wér laa la wax. Waaw, kon saway doon nii ñu ngi lay xaar. Lan lañ lay xaaree? Nga wàcc ba nga jël, ba ñu jël sa alal ji ngay ne ak di si bañ a joxe, ba ñu jël ko ne ko kippen nangu. Kon loo si mën si lu baax def ko si.
Waaye léegi mais da ngay gis ñoo xamante ni moom mun nañoo yor seen njaboot seen kër, mais dundu gu jag sax duñ leen ko jox. Dundu gu jag duñ leen ko jox. Ñun des fois si daara yi la ñu nekk, dañoo yor ay njaboot di bàyyi ko fu nekk. Dañuy gis ay nit xam ni carrément ñii seeni waajur niñ leen toppatoo jaarul yoon. Am na ñoo xam seen bàyyi dañuy def lu nekk, mais seen yaay si boppam ñoo yaa pousse pour toppatoo seeni doom. Am na ñoo xam ne nag seeni waajur yee nay. Fi mu toll nii suy xëy mun na faa wacc ci 100 boole ko yaay ji ak doom yi ñu wër seen ndékki yooyu 100 lu mu mën. Xanaa soo jëndee café mu jeex. Te gis nga nag kaay ma wax la li gën a gaaw si yokku wërsëg mooy xëy rek jël benn bu verte bi nag laa la wax de, bu wala bu bleu bi sax baax na. Ginnaaw nag ba nga joxee dépense ba pare, ba mu leen la joxe nga dépense, nga daal di jël lu mat 2000 francs wala 5000 wala loo mën dolli ko si, tegal ko si quoi coiffeuse bi daal di xëy. Waaw, soo demee ba ay 10 heures côté yooyu nga woote ne gis nga li ma la tegaloon si ko coiffeuse, mu ni waaw, mun la pour lan la, mun la noo garder ko rek. Gis nga wallahi alazim Yàlla dalay fay ba wis la bëccëgoog sa journée su dul dox lu ma la waxati bul ko gëm. Tabee demee noonu, Yàlla ku ko lebal mu fay la. Waaw, man yuqridullah xardan xasanan, nee nañ keroog ba nga xamante ni Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ma ngi koy wàccee aaya bi, mi ngi ko wàccee 10 heures si suba. Seydina Aboubacar nekk millionnaire jamono bi aaya bi di wàcc. 18 heures si ngoon Seydina Aboubacarin Siddiq daa di nekk koo xamante ni pauvre la, yoratul dara. Yàlla ba mu laajee ku may lebal, daa jël lépp ubbi parking bi, jël waruwaay yëpp jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël tool yëpp raafale jox yonent bi, jël jur yi daal di jox yonent bi, daal dem si néegam jël batan ya fa gën a cher yëpp mu joxe yonent bi, ne soxlaatuma dara, Yàlla moo soxla ma lebal ko, jël naa sama lépp lebal ko, ko nag di xaar Yàlla. Waaw, nee nañ tàkkusaan jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal Siddiq amul lu mu sol pour wuyu ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mujjoo tarax laay benn màjj bu xonk yor bant di bee bant ñëw ba si kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko ana say ko daay? Te lu jiitu muy yegg si Jibril tamit dafa jël bant Abubakrin su sooxee dox moom it mu daal di soox dox ba ñu yegg seenoo si yonent bi. Yonent bi ne ko yow yaa Jibril, musuma laa gis nga mel melokaan bu mel nii, lu ko waral? Mu ne ko Yàlla moo jox malaayika yi kaw ak malaayika suuf, ku nekk mu déguisoo comme ni Abubakar Siddiq déguisoo, wa ilaa mu garaate la wala mu dégaraate la. Tabee ko ko yóbbee lool, moo tax mu bokk si fukk ñi nga xamante ni Yàlla dafa leen a garanteel àjjana. Nay baaxul, day delloo ko ginnaaw, day yàq àndandoo, waaw, day naqaril jotaay. Gis nga nit ki soo ko bëggee tane, soo ko bëggee yilif, di ko dugal muy def, di ko tere muy bàyyi, fexeel yow bay ba muy lekk sa dërëm te doo lekk dërëmam. Wa ilaa rek mu yab la. Fii koo fi joxul dund, joxoo ko mu naan, joxoo ko mu lekk, doo ko sonal, nga teg ko fan. Yow da ngay nekkal sa boy wala nga nekkal sa coro, des fois nga woo ko allo yow ba léegi maa ngi lay woo, nga kon kan nga doon waxal? Yaa ko jëndal crédit, yow doo nekk nit loola dal, est-ce que ça va? Yaa ko jëndal crédit war a waxal ba léegi maa ngi lay woo nangam ak nangam. Gis nga soo bañee mu wax ak kenn, xam nga nooy def? Na jékki-jékki rek gis benn message, votre solde de crédit est de 2000 francs wala genre boobu, tak tak da koy dugg ligne woole allo yaa ma yónnee crédit bi, merci, gis naa ko, mun ngeen a waxtaan 2 heures de temps xola te kenn du doyal, parce que jëf ga nga def la. Nit day tabe. Waaw, ànd soo bëggee mu neex da ngay tabe, wa ilaa du dem. Waaw, mais nay rek yow koo xamante ni heure boo ko gisee muy communiqué nga di ko communiqué, mosoo kaa jëndal crédit, am nga melokaan de. Waaw, nga melokaan. Kon nit ki soo ko bëggee tane da ngay fexe ba muy dundee yow sa ñaq te doo dundee ñaqam, te doo dundee ñaqam. Xanaa xamoo dafa neex si ànd nga jékki-jékki rek xëy gis sa téléphone, vous avez reçu un dépôt de 5000 francs, yow fajar tel ñu envoyé la lool. Wala nga jékki-jékki rek ñu bett la envoyé la benn Orange Money boo xamante ne xamoo fu mu jugee, nga xool mu nekk sa àllaaji wala nga xool mu nekk sa nekkaale, te mi ngi lay waa mi ngi bëgg a def tànki farata ngir ñëw takk si la. Loolu day yombal yoon bi, léppay ri tax ànd bi day neex, parce que loolooy jëmale ànd kanam. Da nga koy dimbali. Waaw, da nga koy dimbali. Kon que yow nangu nga ni matul carrément, nangu koo dimbali te bul xaar mu dimbali la. Sa yoon nekku ndax am na ay parents ak amul parent. Waaw, yow daal yaa nangoo ànd ak moom di jël temps chaque jour ngay karaj karaje di woote heure bu nekk ak di surveiller ak di garder, dee ko dimbali. Des fois del dóor benn Orange Money, day neexal ànd. Lu leer laa la wax. Waaye nay ba mel ni ki Omar ñi am na ñoo xam nag moom seen loxo yi seen doq Yàlla dagg, jotuñoo sa am loxo, mun nañoo nekk ak nit wallahi lazim plus de 2 ans 3 ans 1000 francs duñ ko ko jox. Waxuma laa nag naan dañuy dépôt wala dañuy jënd crédit, 1000 francs duñ ko ko jox. Waaw, Léegi nag dangay gis koo xamante ni fële la jógee, macha Allah rabbi, Yàlla bindee ko mu tabe naturellement, noonu la mel. Sàmba àllaarul melu neen, mais Yàlla ko bindee mu tabe. Mu ñëw tasantee kooku, mu jël wërsëgam di ko dimbali en tant que jigéen, jël wërsëgam di ko dimbali en tant que ku mu tane. Waaye saa waay, yaa xam ne yaa gën a xam da ngay ñàkk kooku matoo ko rival, da ngay ñàkk. Waaw, da ngay ñàkk parce que dañ ko miinal lu musta miin, dañ ko duggal aljana goo xamante ni xamuloo ne na aljanaa ngi si kaw suuf, ñu yóbbu ko paradis sur terre. Yow nga taxaw fële chaque jour koo doon communiquer nangam ak nangam, yow boobu ba léegi mooy loolu, gis naa da nga changé, changé wul. Da nga koy yor te dimbali woo ko, mu gis ku koy dimbali jàpp si. Fii réew mi noonu lay doxee, ah, dimbalante rek, koo munta dimbali moom su gisee ku ko dimbali mu dimbali ko, dimbali ko. Waaw, soo yoree sa soxna des fois day jaadu ngay xëy daal di jël coiffeuse bi jox ko dépense ba pare tegal ko fa benn 2000 mu mottali ko. Ku nekk xam na ni jigéen dafa bëgg lu baax, jigéen dafa bëgg lu baax. Da nga koy dépense bi day nekk 5000 sax, mu dolliwaat si yeneen 1000 francs wala yeneen 2000 am. Jamono ji kaay ma wax leen, kenn kottatul dépense, ah, taluñu ko, marché bi dafa dëgër këcc. Au contraire ñoom ñoo say dolli seen xaalis, seen natt yeeg seen yii ngay gis ñuy kurti kurti yëpp pour loolu la. Da nga koy jox dépense 5000 francs mu toggal la loo xam ne yoo xam nga ni carrément li nga joxe ak li ñu la toggal bokkul, ça fait deux. Kenn talatul kottu xaalis kenn, dépassé nañ lool. Kon des fois sooy xëy tegal ko si bopp lal bi dara, ginnaaw ba nga ko joxee dépense ba pare, xola wallahi lazim da ngay dem Yàlla neexal sa journée, parce que xam nga lu tax Yàlla dalay fay ba pare, da ngay liggéey ba pare, yow li nga war a liggéey ñu fay la ko, Yàlla jël ne la mu joxoon soxnaam te waru ko ko woon jox, man Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala maa koy dolli lu toll noonu, te Yàlla ku mu fay nga bég. Waaw, fii ku fi lebal Yàlla, Yàlla fay la. Waaw, yuqridullah qardan hasana yudaa'ifu lahu, Yàlla nee na ku ma lebal lu rafet ma fulal la ko. C'est ça la vérité, ma fulal la ko. Kon soo yoree say njaboot, sooy dem dee leen kii, li gën a neex nag mooy wàcc indaaleel sa njaboot sërice, day ubbi sa kër, dañ say njaboot dañuy yàqamti yow nga wàcc. Soo xëyee yaay papa wàccagul, kañ lay ñëw, nangam ak nangam, heure bi nga daan ñëw su jotee sax nga gis ñu toog commencé jooy, parce que lan dañ lay namm tabe gi ngay tabe si ñoom. Soo wàccee bonbon bu juróom bi ngay jënd sax, jënd si 5 juróom, boobu bu juróom jënd si 5 mu nekk 125, nga ñëw séddale ko say njaboot, day tax heure boo demee say njaboot di la ñaanal nga dellu si. Te fii ak nag say njaboot yaa ngi dem ñu lay ñaanal nga dellu si, soo moytuwul di nga gudd fan. Mais am na ñoo xamante ni fi mu toll nii suñu nelee seen papa dafa voyagé, oh alhamdulillah, wuu am naa jàmm, parce que xam nga lu tax seen waajur da daan nekk si kër gi, su nekkaan si kër gi su wàcc ñoom su seen waajur xëyaan dañ daan nekk seen jàmm, mun a toog si kër gi di foo seen biir, di reetaan, di taal télé bi, di waaw di divertir carrément. Mais il suffit que seen papa wàcc rek, hey fay leen télé bi, wàññi leen télé bi, waaye yéen boobu la yéen a ngi yuuxu te indiloo leen sëriñ, indiloo leen dara, wax xoolal dem leen tëddi sax laa la jàng leen seen soo ku pare ngeen dem tëddi. Loolu kenn du ko yoree njaboot saa waay, defal nànk, ñoo la gën a gon doon gaynde fuuf, gaynde du si tàng si xel la. Waaw kay mi ngi noonu. Kon soo yoree njaboot da ngay fexe, parce que kuy dundal njaboot Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo lay garantel wërsëg bi. Waaw, moo lay garantel, parce que da ngay yor sa wërsëg ak sa wërsëgu njaboot. Kon soo wàccee indaale sërica, soo demee heure boo demee say njaboot dañ lay ñaanal nga ñëw teel a wàcc ba indaale sërica. Waaw, soo wàccee dara gënta neex nga wàcc sa njaboot ñëpp gàttanu la. Foo fekk nag ku ñuy gàttanu heure bu ñëwee day indaale sërica, foo fekk ku ñu dul gàttanu suy ñëw loxoy neen lay indi. Looloo tax sërica baax, yóbbal dafa baax. Sooy wàcc del indi sa njaboot sërica, nay baaxul. Soo yoree 250 sa poche jëndal ko sa njaboot, li ngay liggéey pour sa njaboot la, yow ko se mënoo ko lekk, boole sa njaboot del wàcc dana indil sërica, loolu dafay dundal kër, dafay dundal kër. Waaw, soo wàccee indil say doom sërica, ñoom ñëpp ñu toog si ëtt bi dajee ndoo ci damat nangam ak nangam, lekk foo nangam ak nangam, dàqante, dafay dundal kër, dafay jëmale kër kanam. Mais wàcc rek ñàngal, jël sa tànk tegale, yor commande bi di zappe rek, ku wax nga ni mënoo noppi yow, woo nag soxna si numbe numbe kay jël xale yi, waaye yow boobu léegi ñu ngi yuux, yow nga toog foofu rek saa waay nànk. Waaw, moo tax ku tabe day xat. Waaw, waaw, ku tabe ku nay da ngay xat, mais ku tabe da ngay yaatu. Waaw, parce que loo gis yéene ko sa njaboot, te nag lu waay gis yéene ko njabootam, njaboot googu ñoo koy ñaanal, te ay ndaw ku ñu ñaanal nga jëm kanam. Waaw, kon nag ki nga nekkal dimbali ko nga tane ko, c'est ça, c'est ça la vérité. Góor du nay, des fois dooral benn dépôt Orange Money, mu yeewu fajar teel gis benn dépôt donte 2000 francs sax, mais li muy def si xolam amour ba mu fay yokk doo xam yow nu mu toll. Del Orange Money des fois sax soo bëggee mu neex, del Orange Money, ànd bi neex. Waaw, ànd da nga yaakaar ni ay wax ka say ko yor communique allo patati patata daal di coupé, loolu du jëm kër. Des fois del doo Orange Money day neexal ànd bi, lu wér laa la wax. Waaw, lu wér laa la wax.
Des fois del yónnee crédit, day wàññi communication bi, heure buy woo yow lay woo, boobaa da ngay nekk si jàmm. Waaw, da ngay nekk si jàmm. Mais su fekkee nag saa waay da nga nay ba bëgg day yow doo envoyé tous, doo ko dimbalee dara, tane woo ko si dara, ba pare nag bëgg mu topp sa ginnaaw, day jafe. Nit ki soo bëggee mu topp si ginnaaw da nga koy tane, te mooy li nga ko ëppalee nga ko siy dimbali. Waaw, li nga ko ëppalee da nga ko siy dimbali. Gis nga nit fii wag mi ngi lekk yow sa ñaq, ma répété ko, fii wag mi ngi lekk yow sa ñaq te yow lekkoo ñaqam, bu boobaa nag dina la wekk topp la comme ni nga xamante ni noonu la xaj ji toppee boromam. Parce que yaa koy dundal ruuxam si boppam, moom sax su nangu ruuxam mooy nangu, force dina la am lu mu la du sa def ak lu mu la jomba def. Dee leen fexe ba ñi ngeen di nekkal di lekk seeni ñaq te ngeen bàyyi li ñuy am. Sa njaboot, say doom, yow loo am ñoom nañ si bokk. Soo amee 1000 ñoom nañu lekk 1000 francs yi gën kaa tuuti. Sa soxna na si bokk, ba sa xarit sax bi nga àndandool sax nañ si bokk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na joxe gi gën si joxe yi mooy joxe gi nga xamante ni da nga kaa jox sa doom, sa njaboot, ak jox gi nga xamante ni da nga kaa jox say xarit mooy say jige ñaale, ak jox gi nga xamante ni da nga koo joxe si yoonu Yàlla. Ñett yooyu moo si gën. Soo amee da ngay joxe si sa njaboot, soo paree nag sa njaboot nga xool say jigéen ñaale, say xarit, say àndandoo, say am di jàmm nga jox leen. Soo paree si ñoom nag nga daal def si yoonu Yàlla. Nit ki da nga koy tane di ko dimbali, waaye nay jël sa loxo dagg ko si ginnaaw, mais loolu jëmul kër, loolu du ji koy góor yow it, du ji koy góor. Réew mi nag moom wax dëgg fa Yàlla góor ñi dañoo naya, moo tax ànd yi day jafe. Ku nay dafa neexuta àndal nag, su dëgg dee dëgg rek, ku nay neexuta àndal, tôt ou tard da ngeen di fantasiro. Ku nay moo neexuta àndal, parce que plus souvent day bëri wax. Waaw, day bëri wax, te ki nga xamante ni chaque jour nag moom dalay wax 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 ba bëgg a dee te amul la njariñ, kooku doo soreeg moom. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wattaqu suxa fa inna suxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum ala an safaku dimaahum wastahallu maharimahum. Nee na moytu leen nay. Gis nga ñi fi njëkkoon, xam nga la moo leen alag? Nay. Nay moo leen alag. Du dara, du ay mooy Yàlla guñ doon def wala, mais nay moo leen alag. Nay day alag nit. Da ngay gis koo xamante ni mun na denc lu dul jeex, mais tubay yére bu baax sax du ko sol. Fu mu romb ñu yërëm ko, des fois day romb ñu koy sarax, muy kii non wan bul ma sarax yalwaanu, waaye yow yaa deful sa bopp. Nit ku du nay, rawatina nag nay sa bopp. Waaw, rawatina nay sa bopp. Nit gis nga alal yii rek la la mun a jariñ, munu ko weesu. Alal benn loo def sa biir, wala loo def sa yaram, wala foo suturoo dafa tëdd ak sa njaboot, amul leneen. Alal soo ko amee lii ngay def, da ngay jënd loo lekk, muy say ravitaillement yaag sa njaboot di ko lekk, wala di fay ndox yaag sa njaboot, wala nga jënd kër yaag sa njaboot. Léegi lan leneen nga mun a def si alal? Xaalis. Wax ma rek yow ne ma xaalis mun nga see jënd leneen lu dul lool, loo xamante ni du nit moo koy jariñoo. Comme xaalis bi nga am jariñ ko ak bokk ko ak ñi nga bokkal, bokk ak ñi nga bokkal. Su ko defee seen ànd daal di neex, nga mun a jëflanteeg ñoom comme ni nga ko bëggee. Waaw, mais ki nga xamante ni nag moom du wàcc ba indil njabootam sëri ca, ay njabootam duñu yàqamti mu ñëw. Waaw, ba pare nag rawatina ki xam nga ki gën a bon mooy kan? Ki nga xamante ni suy wàccu du indaale sëri ca, en même temps du indaale sëri ca, ba pare nag su xësee ba dugg si kër gi rek nekk gaynde du yuuxu xale yeeg meer yeeg ñu nekk. Loolu jëmul kër. Waaw, heure boo xëyee say njaboot dañ lay ñaanal Yàlla nga fa gën a yàgg. Soo tukkee nag ñu ni alhamdulilah, loolu ku ne waajur gu nekk mun war na ko mën a moytu. Tukki rek seen njaboot ne alhamdulilah, oh gaynde gi dem na, am naa liberté, nekk naa sama jàmm. Ku nekk war na ko moytu, parce que nit war naa jël këram def ko noo xamante ni ñi si biir këram sax kër gi moo leen di gënal mbedd bi. Am na ñoo xamante ni kenn terewu leen ñu génn, waaye ñoom ñoo bëgg seen biir këru baay, bëggu ñoo génn. Parce que ndax lan? Tabe gi seen waajur tabe. Tabe nag nekkul si alal kase. Nit ki da ngay tabe si wax, tabe si jëf, tabe si jëmm, tabe si daraja, tabe si doxalin. Del toog ak say njaboot di waxtaan ak ñoom, del jëflante ak say njaboot mel ni ay morom ngeen di kafa. Ko defee Yàlla nañ si Yàlla muccal, Yàlla nañ si Yàlla muccal, Yàlla def ñu ay nit ñu tabe. Sama mbokk góor ñi yéen it ngeen gën a tabe, waaw, ngeen gën a tabe, parce que wax dëgg fa Yàlla yéen la Yàlla jox cër ngeen yilif. Comme que nag yéen a war a yilif, ku tabewul munoo yilif kenn. Waaw, ki nga yilif il faut nga koy dimbali, di ko jox si ñàkkee, di ko xettali, di ko aider si lépp. Mais su fekkee nag moom da nga bëgg a toog toog rek na yàcc na yasar, du sotti. C'est ça. Su ko defee mu mel ni ki ñu ngi signal li ñu amoon si waxtu bi jeex na. Di ñaan Yàlla, Yàlla yàgg ñu fee teewal ñuy waxtaane diine, di liggéeyal diine, di nekk si waar bi ba keroog Yàlla di jël suñu ruux. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñooy liggéey si kër gi yëpp, Di ñaanal it ñu ñuy seetaan, Yàlla defal leen tawfeex ak aafiya ak gudd fan ba ñu yàgg tase, yàgg waxtaane diina, yàgg waxtaane ay jikko yu ñu tànn. Jikko yu ñuy tànn nag, soo ko waxtaanee di nga waxtaane ay jikko yoo xamante ni bokkul si jikko yu ñuy tànn. Moo tax des fois ñuy indi jikko bi, des fois ñuy indi beneen. Nay nag dafa bokk si jikko yu gën a doyati. Kon nag nay, ku bàyyi nay, lan moo fay topp? Tabe. Kon Yàlla nañu Yàlla def ay nit ñu tabe bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Xaaju Moor mi nga xamante ni moo nekk si wàllum xarala yeeg yu ni mel. Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan ak sutura bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ki doon def waxtaan mooy seen mbokk daara Oustaz Omar Gningue, doon ko def fii si télévision bu mag yi bii di Nabi TV. Ngeen mun ko am si YouTube www.nabitv92.com, wala ngeen mun ko am si site web bi 3W Nabi TV, wala ngeen mun ko am site web bi www.nabitv92.com. Su fekkee YouTube, 3W Nabi TV 92 officiel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.